Liin ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog, dañ koy dooree ren ak la xew ca diwaanu Ziguinchor ñeel daal bus yi nga xamante ni ab société privée moo ko moomoon sax ba ñu attaqué woon ko. Ña ko attaqué woon moo di seen ay concurrent, maanaam daal ay chauffeur su nga xamante ni dañuy yëngatu ci mbirum dem beeg dëkk bi nag, waroon sax am ci ay yenn bus yu nga xamante ni daal jot nañu sax itam nag am ay rëkk-rëkk, maanaam daal dañ leen daal di sànni xeer ba am sax lu sikki ci ñoom nag, waraloon ña nga xamante ni ñoom moom société boobu nag daal di porter plainte ba sax jamono bi daal gën gaa gàtt 6 ci ay chauffeur ñu ngi ci ay loxo yoon. Loolu nag itam sax moo waral jëwriñ bi nga xamante ni moom lañ dénk mbirum dem beeg dikk bi ak itam sax jaww ji ak suuf si daal di kii di Yankoba Diémé, moom daal nag fexe na nag ba daal di recevoir ñi nga xamante ni ñoom ñooy liggéeyee ci société privée boobee ne. Lu ci mënti am daal, autorité locale yi nga xamante ni nag ñoo nekk foofee ci diwaanu Ziguinchor, ñoom nag li ñu bëgg daal moom moo di situation bi daal di itam nag dal, waaye itam sax mbir mi nag daal di apaisé wu, ndax jàpp nañ daal lépp lu nga xamante ni daal itam nag mbirum transport la, dafa am ay kilifa yu nga xamante ni ñoom ñoo ko war a doxal. Lu ci mënti am nag, 6 nit yi, kenn ki di ki turu Papa Diène, Abdou Fata Diop Aslo ak Amadou Julde Ba, kii di Mbagnick Diouf di adjoint au chef bu garage ak itam sax Jaaje Booli ak Jibril Cissé, ñoom ñëpp daal jamono bi nag ñoo ngi ci loxo yoon di xaarandi rek ala fan la wànnent di mujj ak gëtëm. Mbokk yi, buñ jugee foofu rek dañuy dal dem ci diwaanu Kaolack, wax itam nag ci liggéey bu nga xamante ni ñoom waa brigade de recherche nag bu Kaolack bu OCRTIS nag daal nañ koy def, daal di jàpp nag benn baykat bu nga xamante ni daal li ñu fekk ci moom rek moo di yoroon 119 ci kilogramme ci yamba. Loolu nag ñu ngi ko daal def daal fan yii nii diggante fa nga xamante ni nag moom moo di ca village bu ñu naan Nioro Kër Alassane, nekk nag ca zone bu Karang. Lu ci mënti am daal nag, nee nañu ñetti trafiquant daal nañ leen convoqué, daal leen nag itam nag déglu ca la nga xamante nag moom moo di ci mbir mi. Am na sax itam nag ñeneen ñu nga xamante nag jamono bii dañoo daal di réer. Lu ci mënti am daal ci liggéey boobu nag, neen daal ñoom ñi nga xamante ni ñoo takk der def nañ ci liggéey bu am solo. Moom mi di Aba nag jàpp nañ ko itam nag boole koog yeneen ñaari convoyeur yi nga xamante ni daal ñoom ñëpp nag jàpp nañ leen, placé leen en garde à vue, yóbbu leen ca locaux yu brigade régionale des stupéfiants bu Kaolack. Ñu wax itam rek ci beneen liggéey bu nga xamante ne nag ñoom waa commissariat d'arrondissement bu Ginnaaw Raay ñu ngi ko doon def nag, fexe daal ba daal di nag démanteler ab réseau bu nga xamante ni daal ñoom lenn rek moo nekkoon seen liggéey, yëngu ci trafiqué nag ay document de voyage. Lu ci mënti am nag, gannaaw ba nga xamante ni nag jot nañ ci ay xibaar, ñoom di takk der daal ci ay renseignements opérationnels yi ñu amoon nag, tax na ñu daal di nag wàcc sur le terrain nag, daal di teg loxo 9 nit. 9 nit yooyu daal nee nag ñoom képp kenn ci ñoom fekk nañ ci ñoom ay jumtukaay yu nga xamante ne nag dafa leer ni que nag ñoom dañ doon yëngu ca la nga xamante ni moom moo di mbirum trafic de visa. Lu ci mënti am nag, bëriwaana sax ci ay clients yu nga xamante ni nag ñoom liñ leen doon digleet moo di dem tukki lu ci mel ni Canada ak itam nag yeneen dëkk dëkkaat yu nga xamante ni ñoo nga ca bitim réew. Lu ci mënti am itam sax, am na ay commerçant yu nga xamante ni ñoom itam dañ leen daal di nax, nekk daal lu nga xamante ni mbirum tukki sonal nañu bëree bëri, wala nag ñooñee booloo woon taxawal seen ab kuréel ngir def ay ñaawteef. Lu ci mënti am nag, ñoom 9 yooyu nag li leen di toppee rek moom moo di daal mbirum faux et usage de faux, association de malfaiteurs. Loolee daal bokk na ca la nga xamante ni nag jamono bi yoon mu ngi leen koy toppee. Bu ñu moytuwul sax ñoom ñëpp daal daal di leen jébbal ka nga xamante ni moom moo di procureur de la République ngir nag mu mottali la nga xamante ni moom moo di liggéey bi. Ba tey rek Covid 19 baa ngi def effet fi ci diwaanu Sénégal ñeel daal ña nga xamante nag dañoo jàpp ne nag ñooñee dañoo laale woon ci suñu koppar ga nga xamante ni daal jamono bi ñu jéggi seen biir néeg ñoom ñu ngi ko doon noosee. Lu ci mënti am daal nag, am na ki sax ay kilifa yu nga xamante ni daal ñu ngi woon foofee ne ca ministère de la femme, de la famille, du genre et de la protection de l'enfance, ñoom daal teg nañ leen loxo. Waaye nag lu ci mënti am saa daal neen nag am na ci itam nag ay daas yu nga xamante ni tudd nañ leen ci. Lu ci mënti am nag, jàppale ni que nag vague Covid 19 bi jeexagul ba tey, ndax nag daal am na ñu nga xamante ni ba tey rek war nañoo rendre compte, donte saa nag am na ci ñu nga xamante ni nag joxe nañu lii di saa ay caution ngir ñu bàyyi leen nag. Waaye nag nguuru Sénégal taxaw na temm daal ba bépp njuuj njaaj bu nga xamante ni amoon na fii ci biir réew mi ca jamonoy Covid 19 daal, wala xaalis bu nga xamante ni daal dañ ko daal détourné, lépp dafa war a fas yéene dellusiwaat fa nga xamante ni moom moo di ci loxoy nguur gi.
Mbokk yi, dañuy itam rek daal di dem ca diwaanu Mbour Géej, wax itam nag ca la nga xamante ni moo fa daal di xew démb ci àllarba gi nag, nekk daal mbirum ka nga xamante ni daal moo di ab agent Senelec la, toll ci 40 at. Moom nag ñàkk na bakkanam, ab courant moo ko daal di maas. Mbir mi nag daal neenañ sax dafa doon liggéey ci benn poteau électrique daal ci benn village bu nga xamante ni mu ngi ci diwaanu Gandigal. Noonu nag la ko mbir mi nag daal di jàppee, mu jaaree fa daal di ñàkk bakkanam. Lu ci mënti am sax neen daal noonu dañ daal di woowee ña nga xamante ni ñoom ñoo di élément wu sapeur pompier ak itam sax ña nga xamante ni ñoom ñoo di waa brigade bu gendarmerie ngir amal la nga xamante ni moom moo di constat bi. Gannaaw yooyu yëpp nag moom ab néewam jël nañ ko yóbbu ko fële nga xamante ni moom moo di ca morgue bu l'hôpital Thierno Mouhamadoul Mansour Baro bu Mbour. Mbokk yi, itam nag ca diwaanu Thiès kaay, jamono bi sagar mu ngi xeeñ diggante ay ressortissants chinois ñu nga xamante ni daal ñoom ñoo di Yang ak Run. Ñoom ñaar nag noonee lañ leen daal di woowee, ndax daal ñoom nee nañu daal ci ab liggéey bu nga xamante ni daal sekkoon nañ ko noonu daal la ka nga xamante ni nag moom moo di patron wu entreprise d'exploitation de carrière daal, moom nag nee nañu dañ ko daal di itam nag joxoñ baaraamu tuuma mbirum détournement ak itam sa mbirum menace de mort. Noonu daal la ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di ay naataangoom nag daal di porter plainte fële nga xamante ni moom moo di ca tribunal ba. Lu ci mënti am daal nag mbir mi nag jamono bii nee nañu mi ngi ci ay loxo yoon, waaye daal gën gaagaat daal ne nag tudd nañ ci mbirum 51 million ci suñu ay koppar bu nga xamante ni daal kenn ci ñoom sa morom daf la kaa di ni ko loolee ne yow yaa ko daal di sàcc. Moom procureur de la République nag gannaaw sax ba nga xamante ni déglu na mbir moom daal joxe na dig daje 25 fan ci weeru avril bi ngir joxe la nga xamante ni daal moom moo jëm ci mbirum délibéré bi. Mbokk yi, itam nag ñu daal di àddu itam rek ci itam la nga xamante ni moom mi di Thierno Alassane Sall daal na ci àddu ñeel daal loi d'amnistie bi itam daal démb Conseil constitutionnel daal na ci joxe la nga xamante ni nag moom moo di gis-gisam. Lu ci mënti am daal nag nee nañ sax ka nga xamante ni moom moo di Thierno Alassane Sall daal li mu wax rek moo di daal jamono bi li ñu leen sant rek moom moo di Pastef nañu xam ne que mbir mi nag warul am justice deux poids deux mesures, wala itam sax ñu tuddee ko rek justice à deux vitesses. Loolu daal la Thierno Alassane Sall daal di xamle. Moom nag li mu xam ne daal moom moo daal il faut que itam nag ñu xam ni que la nga xamante ni moom moo jublu ci mbirum abrogation partielle bu loi d'amnistie nag loolee mënta nekk benn yoon, ndax daal li ñu jàpp rek moo di il faut que ñu xool ana ban anam la ñuy daal di itam nag fexe ba daal di nag jublu ci yëpp ñaawteef yi nga xamante ni nag amoon na fi, wala itam sax ñu xool daal ana ban waxtaan la ñuy daal di teg, bu ko defee nag ñëpp mën a déggoo ci benn ponk. Waaye daal mënuñoo xool daal itam nag ay dogal yu nga xamante ni dafa am luñ ci seppi. Loolee daal moom mi nga xamante ni moom moo di Thierno Alassane Sall di ab député d'accord ci benn yoon. Mbokk yi, dañ koy daal di tëjee rek ak itam nag communiqué bu nga xamante ni ñoom waa commandement bu gendarmerie nationale daal nañ koy amal démb, gannaaw nag ab vidéo bu nga xamante ni ñu ngi ko doon diffuser ci toile bi daal ñeel diggante ay gendarme ak itam sax ña nga xamante ni ñoom ñoo di ay nit yu nga xamante ni daal daanaka dëkkuñu bitim réew, mel ni sax am na lu leen daal di boole. Waaye lu ci mënti am daal nee nag wa ñoom gendarmerie daal nee nag il faut que ñu daal di ibbi ab l'enquête ci mbir mi ngir xam dëgg-dëgg lan moo sabab jàppante boobee ne. Lu ci mënti am daal ci seen nag communiqué boobee daal ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo di gendarmerie daal dinañuy ñëwaat bu baax a baax ci solees nag ak yelleefu doomu aadama. Waaye itam sax ña nga xamante ni ñoom ñooy takk der yi taxaw ci digg itam nag penc mi daal di xam bu baax a baax lan moo war a nekk dëgg-dëgg seen mission. Mbokk yi, mu ngi noonu, am mbégte ak kontaante rek ca la nga xamante ni moom moo di seen revue de presse. Mbokk yi, seen fait divers du jour tey dañuy ñëw ak yéen ci mbirum xale bu góor bii nga xamante ni mi ngi wokki turu Mass. Moom nag amaana sax peut-être jot ngeen ay écho ca la nga xamante ni moom moo ko daal di dal, dañ ko daal di faat. Waaye daal ay jegeñaaleem ak i mbokkam ñëwaat nañ bu baax a baax ci situation bi ak nu ñu dundee mbir mi. Ñu bàyyi leen ngeen teewlu kàddu yooyu, mbokk yi.
Oui, jërëjëf. Mass, bon, nijaayam laa, yaayam sama grande sœur, man ak yaayam ñoo bokk ndey ak baay. Bon, fay comme nu ko ñëpp di waxee rek, mooy dimanche danoo toog aux alentours de 23 heures, on nous a appelé pour nous dire que Mass da doon xeex ak benn xaritam mooy Aboukel, gaañ na ko, moo ngi hôpital Roi Baudouin.
Bon, si lan demee, man je suis venu après mon père. Man maa ngi fa yegg si ay minuit, mais bu ma fa yegg si, bon, fekk naa fa ñaari boo yoo xam ne si koñ bi fii lan dëkk. Mooy kenn ki sax moo ma woo ne ma Mass dañ ko gaañ, xam nga. Après man si laa demee. Bon, ma wax ak sama papa, mu wax ma man bi may ñëw fekk naa mu gaañu. Après par la suite laa yëg ni sax si yoon bi la gaañoo. Voilà, fay noonu la demee, xeex la daal, ñu jam ko si loxo. Bon, mu am ay mu perte venam ak si kii, am ay lésions si artère bi ak veine yi daal, voilà, ak si biceps bi benn plaie la. Bon, je sais pas exactement, mënu ma la wax lii la ko jam. Waaw, démb ñoo ngi woon foofu, gis nañ résultat autopsie yi, mais bon, am na yoo xamante ni bon, nekkul yëpp, comme l'enquête est en train de suivre son cours, nekkul lépp lan mën a gum wax, mais xam naa ne daal blessure bi ngand na. Waaw, ndax dem naa ba gis ko man xool, ngand na trop. Bon, dafa deret bu bëri aussi tamit la ñàkk balaa moo yegg hôpital. Voilà, fay daal noonu la demee, waaw.
Xaritam bu ko def li nga ñu ni yoon teg na ko loxo.
Bon, jusqu'à présent nag, bon, jàppaguñ ko, dafa daw. Waaw, dafa daw, waaw, yoon jàppagu ko.
Ba xam am ngeen ay information si li leen jotale?
Bon, man jusqu'à présent nag mënuma la wax lii moo leen jotale, parce que problème bi mooy témoins yi fa nekkoon, amul kenn ko nga xamante ne nii. Bon, à part hier laa dégg ne am na kenn kun ci interpellé, te amaguñ sax lu ñu leer ni moom fekkee woon na ko. Donc amul nit bu la mën a wax ni lii leen joteegum. Waaw, dëgg fa Yàlla, ñoom daal ñoo fa nekkoon. Xam man Mass, man ay 20 heures ñëw na sama néeg fii, jël samay dàll sol ko, te affaire yi fay ay 22 heures la. Donc yëpp mu ngi woon si kër gi, salle bi fii la toogoon di seetaan télé. Ay 20 heures la génn, 20 heures sax, après 20 heures sax, parce que 20 heures man laay génn si kër gi dem sama gars yi, maa ngi koy gis muy fóot dàll yeeg affaire yooyu. Donc mënul woon génn 20 heures exactement. Donc ay 21 heures, quelque chose comme ça la génn, te xeex bi dégg naa ne ay 22 heures la am. Donc moom seen kër la nag, këru auteur bi fa la nekkoon ñoom. Waaw, kër ñoom Abu, voilà.
Ex détenu la.
Bon, Abu, waaw, bon, ba mu génnee ba ne Korité bi des na 2 jours la génn. Man mii sam booy la woon, ba li muy nekk camp pénal yëpp daf ma daan woo. Waaw, dama daan dégganteeg moom. Man li ma gën a bett si affaire yi sax loolu la, ndax bon, booy boo xamante ni maam lu bëri daal jàppale naa ko si lu bëri. Moo tax boobu ba léegi sax mënu ma wax, ndax am naa lu ma métti lool. Jàppale naa ko si lu bëree baree baree bëri. Daanaka chaque semaine dañ daan déggante téléphone. Dama koy boole sax samay nit, su ma ko jàppalee ba samay moyen fu mu yem, dama koy boole ay nit ñu koy jàppale. Waaw, man loolu moo taxoon daal man yaakaaroon naa ni sa waay buy jotee koo xamante ni sama deret la wala sama mbokk la, waaw, dina même bu dee xeex la sax, ndax mënul ñàkk, waaye jël arme moom mënoon na see ñàkk quoi, ba gaañante di si am, franchement, voilà.
D'après benn information, ñu ngi naan benn butin bi la doon séddoo la ci benn xar. Ndax am ngeen ci ay xibaar, yéen famille bi?
Ah, man je viens juste d'apprendre l'information. Yaa ma ko woon nii sax, article L'Observateur la xaw ma. Man sax moom, man je voulais pas parler, mais si loolu noonu laa bëggoon wax, ndax par exemple tey dañuy wax ni bon, le métier de journalisme métier bu xaw a lii la, parce que deru doomu aadama moom, lépp loo siy teg na doon loo informé wu, wax ci xam si lu la leer. Man bon, franchement, boo xoolee sax li tax ma bëgg a wax lii la, nit koo xamante ni jàpp nañ ko, kii moo ngi démb lañ ko denc. Waaw, wax dëgg fa Yàlla, booy wax si moom, waxal loo xamante ni leer na la naññi. Boo amee information, demal nga gëstuwaat, xool say source, xool liñ la waxal ndax am leer na balaa nga kaa publier, ndax nit wax ji yëpp mën na dem, mais écriture moom wala loo bind day des. Donc loo booy xool daal, looy teg ci doomu aadama, na nga ko xool bu baax, ndax bu ñu ko bindaloon sa doom wala yow ñu bindal la ko, dina la neex. Li ma si gis nii, wax dëgg fa Yàlla, waaw, bon, Yàlla rek a xam nag, waaye lii moom man leer na ma naññ ni moom amut. Waaw, parce que kenn lañ si jàppagum. Man ñi fa nekkoon ñëpp, booy samay booy la, ñoom ñëpp dégguma si, gégguma kenn koo xamante ni wax na lu mel nii. Waaw, te tamit gisaguma kenn ku ne diw ak diw ñoo ngi woon foofu noonu. Donc te maanaam fee yooyu noonu, ñi nga fekkee rek mën a témoin. Waaw, te tamit doo ma ne kin jàpp démb, police entendre na ko ba journaliste yi jël si moom information. Je pense pas que ni mën na nekk loolu. Waaw, man daal li gën a tax sama insisté pour wax loolu moo tax quoi, pour jéem a démentir loolu, ndax kii démb lan ko denc. Booy wax si moom, waxal lu rafet. Moom da doon liggéey. Bien vrai que ni nag xale la, des fois mu def yëfu xale ànd ak yenn moromam yi, nga daan dem si papaam di liggéey. Mënul ñàkk nag yëfu xale am si, waaye wax dëgg fa Yàlla, waaw, booy bind daal ci sax ay organe de presse bu mel ni Observateur wala dara, booy bind, waaw, jéemal wut information yi leer naa ñi. Boo demee nag ba xam loo leer, nit ñi am nañ droit de s'informer, nga wax leen, waaw.
Yan seede nga ñu mën a indil ci Mass?
Bon, Mass, comme nu ni ñu ko waxee, borom xol la, nit ku baax la, nit ku baax la, nit ku yaatu la, am kersa si ñëpp. Man maa ko yar, waaw, ndax yaayam la fi nekkal.
Man maay seen taaw bu góor, maa ko yar, musuma wax ak moom ñaari yoon. Lu ma ko wax benn yoon la koy wax. Xanaa ma nekk fi wala mu dem def dara sama ginnaaw. Même nekkee xale ba léegi musuma ko wax benn yoon ñaari yoon dara mu tontu ma, musuma tontu, du ma sax xool. Te koñ bi yëpp ñëpp loolu lañ seedeendoo, boo génnoon fii di wax ñëpp dina ne la nitu kersa la. Mënul ñàkk nag des fois yoo xamante ni affaire de xale la. Man corrigé naa ko façon correction bu nekk, xam nga. Waaye des fois tamit bon, nit mënoo nekk da ngay topp si ginnaawam chaque jour, parce que ñun it am nañ suñuy préoccupation, am na yoo xamante ni war nañ ko mën a def. Donc mënuñu si topp si ginnaaw chaque jour daal. Waaye ma wax dëgg fa Yàlla déggal na ma, musuma ko fekk si dara wax ko benn yoon. Su ma ko fekkoon fii na ko jiitu ma kër ga, moom moo fi jiitu. Benn yoon laay wax ak moom mu dégg. Waaw, loolu daal laa la mën a wax ci moom. Nit ku yaru la, xam nga, ku ma déggal la tamit, déggal sam papa, dëgg fa Yàlla, waaw.
Lan ngeen di sàkku si yoon?
Bon, na yoon def liggéeyam, parce que dégg naa ni booy bi rëcc na, dem na, jàppaguñ ko. Dese nag bu amee moom ki dem munoo wax bu mu ñëwaat, wax dëgg fa Yàlla. Waaye bon, tey li lay apaiser mooy li apaiser famille bi mooy ñu dégg ni kat ki def lii jàpp nañ ko. Au moins bon, ki dem moom munoo waxati ba mu ñëw. Waaw, wax dëgg fa Yàlla. Waaye buñ ko jàppoon daal, ñoo ngi ñaan yoon def liggéeyam. Xam naa ne sax ñoo ngi ci. Waaw, am na si yoo xamante ne jot nañ ko see xam, waaye bon, xam naa ne daal ñoom ñoo ngi def seen liggéey. Yàlla baax na.
D'accord, Mass ñaata at la amoon?
Mass, disons moins de 24 ans, parce que mu ngi judd le 30 octobre 2001. Octobre bi la naroon am 24 ans, voilà.
D'accord, jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal.
Maa lay jaajëfal.
Mbokk yi, muy noonu ñoo ko déggandoo, mu nekk nag lu triste lu nga xamante ni daal xew na fi, waaye itam di ko jàll bu baax a baax ay mbokkam. Rey gi moom xam naa ni bëri na lool, waaye peut-être nag un jour viendra Sénégal lépp lu nga xamante ni daal jëm na ci mbirum faat bakkan, peut-être itam dinañ ci gën a jël ay dogal yu gën a maanaam tàng bu ko defee ëllëg ci biir képp koo xamante ni daal def na ko, yoon daal di dal ci kawam. Mbokk yi, mu ngi noonu, li moo nekkoon tey la nga xamante ni andi nañ leen ko, waaye nag am loolu mbégte ak kontaan saa su nekk nag ci li ngeen di ànd ak ñun ci seen revue de presse ak seen fait divers yi. Fu waaye nekk nag ci biir réew mi ak ci diaspora bi nag, nuyu leen bu baax a baax ndeysaan, nuyu yaayu émission bi Adja Sukay Diouf, ziar ko bu baax a baax, jox ko wàccuwaayam moom njabootam yépp, ziar leen di ko kontaan di sàkku ci moom ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla barkeel ko ci ñaan yi nga xamante itam nag mu ñu koy defal saa su nekk. Noonu itam nag la ñuy nuyoo ala Cheikh Thiam depuis Italie, mook soxnaam, ziar leen bu baax a baax ak njabootam yëpp ndeysaan. Soxna Xadi moom itam sama maanaam jigéen bopp la, ndax itam nag ndeysaan dem na itam nag xam nga rek ba ndeysaan ni ñu fa am itam nag jàppee moom itam mu jàppee ni noonu, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah, ziar itam nag njaboot gi yëpp. Ah, noonu rek nag la ñuy nuyoo suñu xarit bopp Alaaji Ibrahima Guèye, Ibrahima Guèye, ziar ko bu baax a baax macha allah, borom Makka, ziar ko bu baax, nuyu itam madame Guèye di ko ziar moom itam bu baax a baax. Ah, Kevin Massé sama papa bopp moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax ndeysaan, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla sàmm moom itam. Jaata Clarisse borom ngalax bi, jaata nag tax nga nag ba séeréer yu bëri bëri fan yi xaaritoog man ndax ngalax gi ba day jeexagul, waaye damay bañ nag bu jeexee ñoom Pape Sène ak ñoom Mansour Ndione Kaana bañ maa message nag, waaye Yàlla baax na, maa ngi koy ziar bu baax a baax moom Jaata Clarisse. Noonu itam nag laay nuyu sama ñaari séeréer yi Pape Sène ak Mansour Ndione Kaana, ziar leen bu baax a baax. Souleymane Camara sama xaritu bopp moom itam maa ngi koy nuyu bu wér macha allah. Noonu itam nag laay nuyoo ñoom Moussa Fall di ko ziar bu baax a baax. El Hadj Sakho sama waa ji maa ngi lay nuyoo itam bu baax a baax. Bintu Mané 76 16, merci beaucoup. Makumba Lay maa ngi lay ziar yow itam bu baax a baax. Waaw, Makumba Lay mii su ma juumul ñun ñoo bokkoon classe ndeysaan. Waaw, di nuyu itam bu baax a baax Valérie Diatta. Valérie Diatta nag nee na mën naa ko nuyul Diatta Clarisse, kon Diatta Clarisse Valérie Diatta nee na mu ngi lay nuyu bu baax a baax macha allah. Mbay Ndaw 64 maa ngi lay ziar bu baax a baax yow itam, maa ngi lay jox sa wàccuwaay. Xaadim 6 maa ngi lay nuyu yow itam bu baax a baax, merci beaucoup, jërëjëf. Pape Cissé Pape maa ngi lay nuyu yow itam bu baax a baax macha allah. Laxaat Diop moom itam maa ngi koy nuyu bu wér. Moussa Diop 41 10, ah Ousmane Diop sama xarit. Cheikh Dieye 46 13 maa ngi lay nuyu yow itam bu baax a baax, wallaay maa ngi raw Cheikh, maa ngi lay ziar bu wér. Ah kii itam Ali Thiam maa ngi lay nuyu yow itam bu baax a baax di la kontaanee. Maam Marie Faye, maam Marie Faye moom daf mel ni ab jaam tukulóor moom itam maa ngi koy nuyu bu wér macha allah. Awa Ndaw maa ngi lay ziar, jaaretu daat depuis Waalo maa ngi lay nuyu yow itam, nuyu ma waa Waalo yëpp macha allah. Babacar 26 52 maa ngi koy nuyu. Aïssatou Sy sama magu bopp depuis Lyon moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, ah maa ngi koy nuyu bu wér, merci beaucoup. Aminata Dieng depuis Maroc moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax, mook Souleymane Guissé, Mor Ngom 684 depuis Portugal. Oustaz Medoune Diop depuis Brésil, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Mansour Ndione Ndione Kaana, merci beaucoup. Harouna Ka, maa ngi lay béggee bu baax a baax yow itam. Nene Diallo borom kër yi, merci beaucoup. Nuyu itam bu baax a baax Aminata Diop, sama yaay bopp depuis Paris, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ousmane Dramé 47 60, moom itam maa ngi koy nuyu bu wér, merci beaucoup. Kër Basine, yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax, merci beaucoup. Maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah, jërëjëf. Saliou Ndiaye moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. El Hadj Ndiaye Lambaye, merci beaucoup à toi aussi. Abdoulaye Diop, yow itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Cheikh Ndiaye, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Bourama Gassama, yow itam maa ngi lay nuyu bu wér, merci beaucoup. Ak képp ku nga xamante ni daal yaa ngi bàyyi xel. Xaaj Maodo Anne, sama doom bàyyi bopp, moom itam gëj naa ko dégg, mais j'espère que mu ngi ci jàmm. Salamata Dia itam, bu dee moom mooy dégg, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Soxna Fat Bintu Ndiaye, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Kon mbokk yi, fu waay nekk daal ci biir réew mi daal, xam ne ni que ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen béggee, am mbégte, kontaante. Lii moo nekkoon tey seen revue de presse ak seen fait divers du jour. Di leen fàttali itam rek mën ngeen envoyé seen ay maanaam fait divers ci 77 618 62 08. Numéro boobu itam nag, bu ngeen fa jaaree mën ngeen ñu jot directement, incha Allah. 77 618 62 08 wala 75 525 52 16 wala 77 531 25 79. Yooyu yëpp daal nekk nag ay buntu yu nga xamante ni bu ngeen fa jaaree, incha Allah, di ngeen di jot en direct, incha Allah. Mbokk yi, am nañu mbégte, kontaan te jaajëfal bu baax a baax nag équipe Thiès Info bi yëpp nag, jaaree ko ci Debbo mi nga xamante itam nag moom temps yi moo ci jàpp bu baax a baax, ak DG Seylatir bi nga xam ne itam nag moom saa su nekk rek moom mooy ñoŋal mbir mi ngir mën ñoo dégg à temps réel. Mbokk yi, am nañu mbégte, kontaan. Lii moo nekkoon tey seen fait divers ak seen revue de presse sur Thiès Info, ànd ko Thierno Aboubacar.